Président, ministre yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Sama xarit ma jàkkaar lool. Assemblée daawul mel nii. Bu ñu indiwaan loi fii dafay fees del, waxtaan week lu nekk ñu koy def. Wante gis ngeen ne tey ñëpp ngi ne tekk, assemblée bi yaraax. Tekkaaral googu nag bu amee, assemblée bi yaraax ni mu yaraaxe, c'est parce que li ñuy wote tey dafa garaaw, dafa garaaw garaaw goo xam ne dafa mel ni ñun xamuñu ni mu grave. Léegi nag laaj ma ndax man dinaa wote loi bi wala duma ko wote, loolu perdre sa temps la, parce que man ca njëlbéen nga laa ne président de la République damay voté loi bi. Te dama ne nit aussi doo ko jiital di ko teqatal. Doo voté loi naan waaw na nga yem fii, na nga yem faa, bu laal fii, bu laal faa. Waay bu fekkoon ne lii amul, mais du ñu ko ñaan, parce que daf ñu ko ñaan. Li ñu koy jox ñoo ko moom ñun assemblée. Donc buñ ko wóoloo ba jox ko ko, mais nañ ko bàyyi te xam ne na dellusiwaat wax ñu ne li ngeen ma joxoon déjà ci temps boo xam ne c'est limité, lii laa ci def. Loolu kay defe naa yomb na. Alors ma ne leen nag nañu seetlu mbir mi nu mu grave. Gis nga affaire bi bi mu commencé le 17 novembre 2019, mu nga jóge Asie 17 novembre 2019, ñu naan benn cas, ñaari cas, ñetti cas, ñeenti cas. Def nañu 4 weer, maanaam 100 fan ak lu topp, ñu am 100 000 cas, maanaam 100 000 cas. Ñu ne ñii kat ñoom la virus bi dugg ci ñoom. Ñenn ñi feebar nañu, hospitalisé nañu, ñenn ñi dara jotu leen, parce que virus bi mën na dugg ci yow, dara du la jot, ñu nga toog seen kër. Mais en tout cas ñooñu daal virus bi dugg na ci ñoom, te dañu fexe ba virus bi génn ci ñoom 100 000 cas, 3 weer, 4 weer. Xam ngeen 100 000 cas yi ci tegu mu nekk 200 000 cas, ñaata fan la ñu def pour am ko? 11 fan. Donc dañu def 4 mois am 100 000 cas, def 11 jours rek am 100 000 cas. Ñetteelu 100 000 cas bi, xam ngeen ñaata fan la ñu def ba am ko? 4 fan. Def 4 fan am yeneen 100 000 cas. Léegi statistiques yi du ma ko continuer parce que fii mu nekk dañu nekk ci 78 000 cas tey, démb 31 mars, 78 000 cas. Donc dañu am tey, xam naa ne daanaka egg nañ 100 000 cas par jour. Par jour laa wax léegi. Xam nga bu njëkk 100 000 cas yi c'était par 4 mois, léegi 100 000 cas yi day dem par jour. Léegi 100 000 cas boo ko defee par jour, te kat du doon 100 000 cas tey, 100 000 cas suba, 100 000 cas gannaaw suba. Day nekk 100 000 cas tey, suba 110, suba tel mu yéeg. Donc bala ñuy egg fii ak 10 fan dinañu am 2 millions de cas, parce que ñu ngi ci presque 1 million de cas, 800 000 cas à peu près la ñu toll. Donc dinañu am presque 2 millions de cas. Waaye bu ñu affaire bi naree dem nag ba fin avril, on va se retrouver avec 3, 4, voire 5 millions de cas à travers le monde. Mais loolu mooy wane ne affaire bi dafa grave. Te ñun nag Sénégal ñu ngi ci biir monde bi, suñu coordonnées yi fii ci biir monde bi la nekk. Donc lay dal yeneen réew yi, parce que ba muy dal waa Asie, waa Europe ñu ngi doon xool ne c'est gars yi di nii, gars yi naa. Mais léegi feebar bi biir Europe la nekk, c'est-à-dire dëkku Europe yi ñoo ëpp cas dëkku Asie yi. Benn dëkku Europe rek ëpp na cas dëkku Asie yëpp boo ko boolee. Donc li ñuy wax épicentre mu nga Europe, mais épicentricité boobu mais dafay bouger hein, parce que bu njëkk Europe la, Asie la nekkoon, actuellement mu nga Europe, mais ñëpp xam nañ ne épicentre baa ngay dem Amérique. Cas ya Amérique di am léegi kenn amu ko. Ci 3 fan bala ba 4 fan rek, Amérique li mu am ci cas ëpp na la yeneen dëkk yi am ci cas. Waaye yow mu nekk loo xam ne nag dafay bouger. Ñu jóge Asie ñëw Europe, jóge Europe ñëw Amérique, na fa yem bu mu egsi. Wante nag bu ñu toog rek ne du egsi Afrique, ñu ñaan mu bañ fee egsi, wante nag ñu fagaru, parce que fa mu commencé mais dafa fagaru ba bu ngeen lire presse bi sax, ñoom nee nañ décrété nañ ne état de ci amatul affaire coronavirus, amatul ci ñoom. Gaa des na ay kaawu kaa, wante terewu leen ñu dugg seen métro di liggéey, di dem di ñëw. Wante ñun dañu war a jàngat ci li xew ca foofa, jàngat li xew Europe, jàngat li xew Amérique, bala muy egsi ñun ñu fagaru. Am nañu nag moyens yi, parce que moyens yi bëri dañu jàpp ne xaalis la, du xaalis. Xaalis moo gën a yomb ci moyens yi, parce que santé amul njëkk. Tey ka nekk ci lalu hôpital soxla oxygène, Boo ko ne woon litre oxygène ma jaay la ko 1 milliard, mu jënd ko. Cela veut dire que donc du problème mu xaalis. Problème bi mooy contact bi. Ñun bu ñu seetee ne nit bu seetee ne moom amu ko, mais bu demee toog fenn, demul seeti nit, nit ñëwul seeti ko, waaye du ko am, parce que virus bi kat vecteur la, dafay jóge ci lii dox, mais moom munta sori. Maanaam bu jógee fii, bu dawee 2 mètres rek wala 1 mètre rek, day daanu dee, dootul dem. Mais yow bu fekkee ne yow sore naag yow nii lu mat 5 mètres, 6 mètres, mais du yàgg man ba ma wàll la bu fekkee maa ko am. Donc nañu toog suñu kër, confinement. Léegi nag nañu def auto confinement. Xaw ma lu président ak waa conseil du ministre di décider, wante dama jàpp ne ñun nañu fexe def auto confinement. Koo amul loo xam ne am na solo, toogal sa kër bala ñu lay forcer nga toog, parce que yeneen dëkk yi dañ leen forcer ñu toog. Donc bala ñu lay forcer nga toog, yow nga toog sa kër. Bu ko defee mesures yi nga xam ne nag docteur yi may profité, parce que donc fàtte wax ci français, di profité di leen féliciter, parce que ñoom ñooy suñu soldat. Dama ne soldat si, comme dañu nekk ci guerre, soldat si ñaar lañu. Soldat si mooy médecin yi, infirmier yi, sage-femme yi, pajkat yi. Ñooñu nag lu ñu soxla ci jumtuwaay, ñooy la priorité des priorités. Bu ñu amee gafaka goo xam ne dafa am lu ñu ciy def, la priorité des priorités mooy ñooñu. Waruñu naan dañu manqué masque, dañu manqué tenue, dañu manqué oto, dañu manqué infrastructure, dañu manqué moyen même, parce que kay fajkat exposé wu ci maladie, bàyyiwul dépense këram wala leneen wala leneen. Ñooñu kon dañu leen war a traité de façon spéciale. Mooy soldat si. Beneen soldat bi mooy force de sécurité yi. Ñooñu liggéey bu mucc ayib la ci def fi mu nekk nii, te man xam naa ci dara. Tardé naa tuuti jóge Mermoz di dem Almadies di ñibbi. Diggante fi ma jóge ak sama kër ci ay 2-3 kilomètres lay mat. Arrêté nañ ma fi 10 yoon ak lu topp. Maa ngi lay gërëm, jërëjëf le président.
Je vous remercie. Je vous remercie, honorable collègue.